Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Yal na Yàlla dimbali Afrique. Lii nii ab rapport la boo xam ne Al Jazeera moo ko publier, indi ma sax lépp, waaye lii nag bokk na sa la sa gën a ñaaw. Ñuy wax ni daal at mii nii, atum 2025 bi, fitna yi nga xam ni mooy am fële ca réew Nigéria dafa gën a yokk. Lii nii mooy li suuf noonu. Nee na benn guddi boo xam ne ay groupe yu ngànnaayu, xam naa Boko Haram la nekk, branche armée ci Tanzimu Dawla, mooy Daesh. Ñoom daal faat nañ luy ëpp 100 personnes ci benn guddi. Ci ay waxtu nag lañ leen rey. Nee na nag bi ñu leen faatee it, am na ñoo xam ni dañoo profité daal di suul seen i néew. Ah, aussi tamit am ñoo xam ni yàqute comme daal dañ ca am ay yàqu-yàqu yu bari. Benn mën nañ bombarder seen i kër wala comme genre yooyu. 100 personnes moom fu ñu ko faatee, am na ñoo xam ni dinañ am ay gaañu gaañu wala comme genre yooyu. Sa ànd ak lii yëpp ngeen ni Afrique dina baax indi font rek. Ba tey lii bokk na ci rapport bi. Bisu le 27 août la woon, ñu dëkk ñu dugg ci benn village. Ba tey tamit ñoo doon wax sànq la, xam naa ne ñoom ñoo koy def. Mën naa it waa nekk waa Nusratul Islam wala Muslimin, waaye daal ay groupe yu yor ay ngànnaay rek la wax, ñoo xam ni dugg nañ ci benn village, faat fa ñaari nit, jàpp fa nag lu ëpp 100 personnes. Loo xam ne daal ëpp na 100 personnes jàpp nañ leen, yóbbu leen. Nee na it ci village yii nii wala boog dëkk yi nga xam ne ñoo féete ak foofu, lu ëpp dañ fay ñëw di fa jël ay nit di leen yóbbu. Loolu nag dañ koy def pour mën a am xaalis, ndax buñ jàppee kenn négocier, loolu mën na leen indil xaalis, ndax ñoom comme que si àll bi leen nekk moo tax. Léegi nag nee na jàpp nañ fa luy ëpp 100 personnes. Aussi tamit ci village yooyu bokk na ci village yu ëpp yu ni faatee ay nit ak di leen enlever, di leen yóbbu daal. Nigéria nag lu gën a soof ci seen xeex yi sax mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi di bay, ñooñu ñoo gën a sonn. Ñooñu ñoom sax lan ëpp luñ leen rey ak di leen jàpp buñ leen fekkee ci àll bi. Même fii nii mi ngi wax ni it am na ñoo xam ni ñoo ngi leen fekkoon ci seen biir benn église, nee na ñu jàpp leen, ñoo xam ni dañ doon jaamu seen, xaw ma sax lan leen jaamu église yi de, xanaa Yàlla la ñuy jaamu. Naa bañ a dugg ci mbir moom, amu ci xam-xam. Waaye daal dëkk boobu ñoom bind nañ ni lu mu tuut tuut daal am na 145 nit yoo xam ni dañ leen a jàpp, ñoo xam ni it bokkut nag ñi nga xam ni ñoo nekkoon seen église. Waaye ñii nii am na si ñoom ñoo xam ni ay élèves lañ, mooy ñiy xëy di jàngeek comme genre yooyu. Ñu ëpp tamit ñu ngi leen di jàppee si ay tali wala comme genre yooyu. Aussi tamit armée bu Nigéria bi lim libéré si ñi jàpp ñooñu noonu ñëpp 24 personnes, 24 personnes képp la libéré, fexe ba xeex ba jëlee leen ci loxoy Tanzimu Dawla. Xam naa daal foofu laa koy yemale bu suba ak jàmm, insha Allah, wallahu alam. Aussi tamit nee na diggante weeru mars ak weeru avril tàmbaliment bi daal, nee na lu mu néew néew am na 52 personnes yoo xam ni ñàkk nañu seen bakkan. Nee na nag ñii nga xam ni ñoo faatu si song yi muy bëgg lim nii yëpp rek presque ay bomb la yoo xam ne daal ñoo koy def mu kalaate faat fa ay nit ñu bëree bari bari. Bi njëkk mu ngi am si six dëkk yoo xam ni ay dëkki village lañ. Nee na nag explosif yooyu noonu tax na faat na ay lim. Aussi tamit toxal na lu tolloog 2000 personnes yoo xam ni génne nañ leen fi ñu dëkkoon, ñu daw dem feneen. Si bisu 14 avril tamit am na ay bomb yoo xam ni dafa kalaate. Loolu nag jur na 51 personnes yoo xam ni faatu nañ ci dëkk village yooyu. Aussi tamit ban songee yemuñu ca seen bombardement yooyu wala boog seen bomb yooyu, waaye dañ caa boole wàcc ci terrain bi di fetal ak di lakk ay kër. Loolu nag tax na lim bu takk noonu daal ci faatu. Ba tey tamit bisu 29 avril am na ay bomb yoo xam ni it kalaate waat na ci benn tali wala boog fa xam ne dafa jege woon benn tali. Loolu nag mi ngi xewoon ci état bu Borno. Lii nag yëpp ci biir Nigéria la. Nee nag loolu lu mu tuuti tuuti am na 26 personnes yoo xam ne ñàkkoon nañ ci seen bakkan, bokk na ci ñoom ay xale ak ay jigéen yoo xam ni bomb yooyu nga xam ne waa état islamique fii moom tudd na leen. Kon Tanzimu Dawlati Islami fi xarbi Afriqiya moom moo def xujum yooyu, maanaam song yooyu ba faat lim yu toll noonu.
Salaamaaleykum sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim daal Sénégal naqarlu bi yeeg yooyu yëpp, man pour man jëru ko fi, jëru ko fi. Amérique day organiser, ngay organiser. Fulla nag mooy jaay Dakar. Waaw, moom day organiser, da ngay organiser. Waaw, yëkkati na ay loi am teg sa kaw, mais yow ak gouvernement nga yor, Yëkkatil say loi moom itam teg ci kawam. C'est simple, c'est simple. Xoolal yow date bi nga xamante ni yow Jeux olympiques yi ci lay amee, nga génn sab loi teg ci table ji ni ko ab américain du dugg sama réew. Yomb na affaire yi sawaay. Xoolal Donald Trump xamul kuy layam layami de. Billaahi, bu ñëpp buñ fi nekkee di naqarloo ko, kii ab dof la, doomu xaraami nit ju dof la. Waaw, acte boo gis xawma ban réew, Sénégal moom wax dëgg Yàlla lii moom mën na koo fayu, mën na koo fayu ndax Jeux olympiques yi.
Sëñ Moussa, ziar naa la, alhamdulilah. Ah, Europe ak Amérique comme ça, comme ni nga koy waxee, ay France ñoo ne seen ginnaaw daal, di leen jox ay ngànnaay ngir ñu daaneel ñoom. Kon ñoom dañuy xeex pour daaneel gouvernement yi wala daal lan moo tax ñuy xeex? Ndax damay gis am na ay réew yoo xam ne ña fa nekk ay pro France la ñuy doon, te teew ñoom ñii dañ fay songu. Kon loolu nan la mënee nekk? Aussi damay gis Europe ak Europe googu ngay wax, Amérique day rey ay chef ci tanzimul Qaida, day rey ay chef ci tanzimul Daesh. Kon loolu daal mënu ma kaa comprendre, mënu leen mën a joxe ay ngànnaay ëlbatiku di leen rey. Leen nag mën naa koo nangu, Occident ñooy defar ay ngànnaay, buñ sañoon ngànnaay yi di jar, ku ñëw si ñoom it bëgg ay ngànnaay ñu daal lay jaay. Loolu moom mën naa koo d'accord si kaw nag nga bañ a xeex ak ñoo xam ni ñoom la wala ñàkk am ay alliés ak ñoom. Aussi tamit ngànnaay moom am na fu ñuy wax marché, am na lu ñuy wax marché noir. Ngànnaay moom jàpp naa ni jafewut, surtout ngànnaay yu oyof yi jafewut de, comme ni ko gars yi jàppee ni noonu la jafe noonu. Asalaamaaleykum jamaal axbaaru ala, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Sëñ Abdou Diagne ziar naa di ziar Mohamed ak sëñ Abo Joxaane, gars yi de sëpp rek ziar naa leen. Ñoom Moustapha. Ah, sëñ Abdou Diagne, lu ma wax jàpp naa ne loolu moo am de. Déggoo lu ma wax baax bu baax nag, dafa mel ni dama ni ànd ak lii ngeen ni Afrique dina dem, maanaam lii nii fii yëg mi ngi ci Afrique, Afrique mënut dem wala bokk réew ya nga xam ni ñoom la am, ñooñu moom gëw ma ni dinañ dem. Aussi tamit jël nga ay exemple ci ay Union soviétique ak comme ça yooyu, mais exemple yooyu ak lii am ci Afrique bi wute nañ. Russie ñoom doon xeexal, ñooñu nekkuñu woon ay doomi réewam moom la doon xeexal, waaye xëy na ay réewam moom la doon xeexal. Fekkee ay première guerre mondiale ak ay deuxième guerre mondiale, ay nit ñi dee ak ma comme ça yooyu, loolu ay réew ak réew la woon. Waaye nag ñii nii seen doomi réew si boppam ñooy def yii nii lu ëpp sa ñoo nekk di xeex, seeni doomi réew ci boppam ñoom lay doon. Amul nag benn réew boo xam ne yaa ngi ci nekk si ab guerre civile, ndax lii sorewut ak guerre civile. Ab réew moo xam ne yaa ngi si guerre civile ba noppi di développé mënta nekk si biir guerre civile bi, yow nga si développé di jëm sa kanam a kanam, jàpp mooy loolu mën naa nekk. Moom kay Afrique mën naa avancé, waaye si kaw lii nii daal di fiy jeex, lii di fi am nii. Waaye fii ak lii mi ngi fi am moom, Afrique du avancé de, ndax gaa yi loo na defar ñu yàq ko comme ay njaa àll rek. Aussi mooy 27 millions dee yi ngay wax noonu, 27 millions yooyu noonu, is bi anam xeex boobu daa jeex. Xeex boobu bu fekkoon mi ngi continuer ba tey, ñuy continuer di xeexee comme nan noo xeexee ci ngànnaay yooyu, kon réew yi duñ toll fii. Wante xeex ba daa jeex, moo tax nag ñu mën a liggéey. Waaye nag lii ci Afrique nag daa jeexagut, moo tax ma ni ànd ak lii ngeen ni Afrique dina dem, loolu mënta nekk. Kon kay su fekkee ne Afrique dan avancé na rek, su boobaa dafay fekk ni gars yi di def ay song si dëkk yi dafa jeex. Foofu laa jubloo waxee quoi. Ziar naa lu baax. Sëñ Abdou Diagne, ziar naa la, macha Allah. Ah, man maa teg ñi leen di tax man comme daal ñii wax ñoo teg, ñoo tax ñu teg leen ay sanction, naan ay teg nañ si bopp bi lii ak teg nañ si bopp bi lii, waaye du mujj fenn. Léegi kon bu dee loolu la, bu dee kon teggin ko teg kon foo la. Léegi rey gi nag moom, léegi kon bu leen jokkoo ba faat leen, loolu nag moom kon da leen rey pour kan? Léegi kon da leen rey ngir yow wala? Ndax ñoom des fois ñu jëkk si kenn daal koy faat. Bu yàggul léegi États-Unis faat na benn commandant si Syrie koo xam ni ñu ngi wax ni laale woon na si tanzimu Daesh. Waaw, ba muy nekk Daesh de moom la woon, moom la ñuy wax ni ab terroriste, waaye moom daa déclaré ni jógee na Daesh, jógee na Al-Qaïda, léegi daa ñëw ngir lan? Ngir xeex libéré Syrie. Loolu de la tegoon su ndox, loolu la doon layit. Voilà. Ñu bëri nag dama seetlu bu ñuy wax ci loolu day mel ni rek Amasaran dafa jógee Daesh direct wala jógee Al-Qaïda direct dikk ni dikk di xeex nga xam ni Daesh sa xeex fi ne ba nangu Syrie. Fekk na affaire bi demewul noonu. Moom daa ñëwaat génnaat, maam dafa mujj ni moom day xeex pour Syrie ba xeex ba daaneel xukuma ba nga xam ni moom lañ fa tegoon. Waaye ñu bari maam buñ koy expliqué noonu, kon day mel ni kay Daesh kon moo yor Syrie fi mu toll nii kon.
Hannah Dugan moom benn magistrat la bu dëkk fële ca États-Unis, ci Milwaukee County la nekk wala doon service. Moom nag dafa amoon jafe-jafe ak yoon depuis mois d'avril bële ñu téye woon ko, maanaam ñu suspendroon ko. Liñ koy toppee nag mooy dafa làq koo xam ne amul papier, maanaam dafa tere waa ICE def seen liggéey, loolu la ñu wax sax. Maanaam moom dafa amoon benn sans papier boo xam ne immigré sans papier boo xam ne mu ngi tudd Flores, dëkk fële ca Mexique. Moom nag ginnaaw bi nga xamee ne dafa ndaw dugg ci tribunal bi, waa ICE ñëw ne dañ koy manote yóbbu ko, mu leen doon gàntal ne duñ ko yóbbu ba jàppante seeg ñoom. Ñu ne nag lim def noonu trahison la, benn def na loo xam ne méngoowut ak yoon tamit, ndax li droit yi wax defu ko, ndax nit koo xam ne amul papier ñu dàqee ko nga koy jéem a baare, loolu lañ ko toppee. Fi mu toll nii nag mun a tëdd ba 5 ans prison lañ wax lañ koy daan. Beneen bi ci topp it mooy jamono ji suspendre nañ salaire am, salaire boo xam ne mu ngi tolloon ci 175 000 dollars par at. Xam naa jege na ay centaine de millions yooyu sa wala cent et quelques millions la doon am par at. Mu waxaguñ nag ne ndax dañuy suspendre li jëm ci liggéeyam wala déet, mais salaire bi nee nañ depuis ñu arrêté ko ba léegi dañ koo suspendroon. Waaw, waxaguñ ci leneen nag. Ay avocat am nag nee nañ dinañ continuer di ko défendre, di défendre justice, parce que nee nañ moom dafay doon xeex racisme lañ wax. Moom ànduloon ci décision bi nga xam ne Donald Trump jël na ko, xëy xëy rek di jàpp nit ñi ci wàllum racisme ak yooyu, ne moom dafa teel a wane ne duutoon ko, maanaam hors service quoi, waxuma ci biir tribunal bi. Ginnaaw nag bi kooku ñëwee foofu, moom mu ko doon jéem a dimbale far li ci xew ne xew ci. Ñoom nag nee nañ dinañ xeex, dinañ oo peuple bi it ñu naqarlu ko, guerre bi ci war dinañ ko def ay avocat am ba delloo ko ci ay droit am, ndax li mu def dara lewu ci. Ñoom loolu lañ jàpp, parce que nee nañ daal da doon dimbale benn nit rek xëy na. Donald Trump signé na bill bi nga xam ne membre congrès yi voté woon nañ ko, bi partisan, maanaam ñaari côté yëpp ñoom ñoo ko voté loon, 901 milliards de dollars. Mosul am nag ci histoire u États-Unis lu ni toll ñu votel ko États-Unis pour défense, mu ngi soog a am. Léegi nag ginnaaw bi ko gars yi joxee, signé na ko sous silence, maanaam signé na ko quietly, loolu lañ wax, maanaam signé na ko signé boo xam ne waxul. Budget bi nag li ci yéeme, am na benn 800 millions de dollars boo xam ne pour Ukraine lañ koy dimbalee ci 2 ans yi ñu jëm, mu tuddee ko Security Assistance Initiative pour Ukraine. Foofu 800 millions de dollars la. Mu am beneen 175 millions de dollars boo xam ne les pays baltiques, mu tuddee ko Baltic Security Initiative. Pays yooyu nag Estonie la, Lettonie ak Lituanie, ñoom la koy jàppale, maanaam mbokkam yi daal lay jàppale, mbokku extrême droite bi lay dimbale foofu. Mais nag li ci yéeme mooy États-Unis dafa commencé woon di génne ay troupam fu mel ni Europe ak Asie. Dëkk bu mel ni Europe daf doon wàññi troupe yi foofu, mais finalement daal nee nañu da ci boolewaale ci bill bi ne amul droit moom wàññi troupe yi nekk Europe ba mu gën a néew 76 000 troupes ci 45 jours te nekkul congrès bi ñoom ñoo ko yëgal. Maanaam bés bu waree wàññi troupe bi nga xam ne ñooy troupe bi nekk ci Europe foofu lu ëpp 45 jours, mu warul manqué 76 000 personnes. Su ko naree manqué, congrès bi moo ko war a voté. Bu dee ci Corée du Sud tamit, amul droit wàññi 28 000 soldats yi nga xam ne ñu ngi foofu ci Corée du Sud lu mat 45 jours te fekk nekkul congrès bi ñoom ñoo voté loolu. Budget bi nag bokk na ci gën a yokku lu ñuy wax Golden Dome, mooy comme ça Iron Dome bi nga xam ne moom la waa Israël yoroon di ko dékkoo missile yi, ak ay système défense yu missile yu bëree bëri bokk na ci.
Trump nag bi muy campagne bokkoon na ci lim digle woon peace through strength, maanaam jàmm joo xam ne laa bëgg, mais jàmm ji day ànd ak doole, jàmm ji ma doole di may. Kon bu xëyee def lu toll nii ci défense, c'est normal si moom, parce que moom loolu la diggee woon. Ñëw na pour indi jàmm, mais jàmm joo xam ne doole moo ko koy may. Société chinoise bii di TikTok mujjee na signé li nga xam ne États-Unis doon na ko sàkku ci moom, mooy jaay ko 80% entité foofa ca États-Unis, maanaam version USA lay am TikTok foofu, version USA, Amérique di ko contrôler. Daanaka nag mën nañ ko tuddee foqar ji, foqar ji. Waaw, loolu la gën a nuru, ndax daaw ba ren ñoom ñu ngi ci topp di wax. Donald Trump defoon na benn loi sax, promulgué ku ko woon, mais loi bi moom jàlloon na ba ñu wax ne TikTok dañ koy couper États-Unis. Liñ ci jublu woon nag mooy dagg ko wala ñu jënd, ñoom loolu la ñu waxoon sax. Wax ji mu ci mujjee wax, ñaari wax yi mu ci mujjee wax na, benn bi Malaisie la woon, mooy ci sommet boobu amoon, ñoom ñu daje fa ak président bu Siin, noonu na waxtaan yi xóot na, boo moytul buñ dajewaatee fële ca Corée du Sud, sommet bi ñu waroon am danañ conclure waxtaan yi, daje woon nañ fa aussi. Léegi nag bi nga xamee ne pare nañ ci foofu, ñu ngi continuer woon di doxal seeni waxtaan, parce que ultimatum sax joxe woon nañ ko ci na ko 120 jours lañ la may ci septembre bi, su jeexee te contrat bi amul ñu dagg ko, maanaam signé wala dagg, ñaar yooyu rek a mën a nekk. Kon jaay bi jaayum force la. TikTok nag groupe bii di ByteDance moo ko moom. Sang yi min moo moom groupe boobu. Directeur bi mu ngi tudd Shou Zi Chew. Moom sax moo wax ne moo doon wax def benn mémorandum doon ci waxtaan ak liggéeykat yi na leen contrat bi daal mujjee nañ ko signé ak États-Unis. Li ñuy bañ nag mooy 170 millions américains yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan, ñu xëy dagg leen ci àdduna bi, dootuñu ci xamante dara. Loolu moo tax ñu def ko. Waaye TikTok moom ak ByteDance dañ continuer di liggéey, di améliorer seeni mbir. Waaye fële ci États-Unis nag day am version États-Unis. Loolu la américains yi sàkku ci ñoom, maanaam version boo xam ne américains yi, comme TikTok version USA boobu nag américains yi ñoo koy contrôler. Li ci yéeme nag mooy liñ naroon rek, TikTok dafa am lum liggéey lu bëree bëri ci guerru Israël bii nii. Donc part yi nag ñoom ci 80% yi nii lañ ko doxalee. Oracle mooy contrôler 50% yi nga xam ne jënd nañ ko ci 80% yi. Oracle nag Larry Ellison moo ko moom. Larry Ellison moo ku ko xam xam ko ci jege Israël, moo njëkk am contrat boo xam ne nag day gérer ay base de données fële ca CIA. Da doon liggéeyal ak waa CIA, mais nit la koo xam ne daanaka américain la nag, mais mun nañu wax ne israélien la. Daf leen di dimbali ci lépp, ci technique, ci xam-xamam, ci alal, ci armement yi, tout. Moom nëbbu ko. Beneen bi 30% yi la. 30% yi ñii ñoo koy contrôler. Silver Lake, société bi di Silver Lake, société boo xam ne dafay investir ci wàllum technologie, ak MGX ak Emirati benn Émirats arabes unis, ñoom ñooy jël 30% yi. Silver Lake nag Jim Davidson moo ko moom, moo gën a garaawati sax nag moom. Moom temps yi la ci ginnaaw rek gisoon nañ ko muy def live bi nga xamee ne guerre yi li nekk defoon na benn, partagé woon na benn vidéo fële ca Grande-Bretagne boo xam ne antisémitisme la, maanaam vidéo boo xam ne li muy wax neexul Israël, neexul Israël. Dafa jóg def live, moom day def live sax di liveal Israël. Moom Jim Davidson moomu, moom société boobu di Silver Lake, moom ak MGX ak Émirats yi ñoom ñoo def groupe. Ñaari groupe la. Groupe B ñi ànd ak Oracle ñoo ko def, occupé 50% yi. Beneen groupe bi Silver Lake bi nga xam ne Jim Davidson moo ko moom ak MGX ak Émirats yi, waa Émirats arabes unis ñoo leen moom. Ñoom instant yi sax NBA ñoom sponsor officiel lañ fa.
Loolu it yaakaar naa ñëwoon naa ci benn mbir bu garaaw boo xam ne am na lu tax ñu def ko, mooy guerre Soudan bi. Am na ci yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a camoufler ci bañ gi bañ nit ku ñuul, moo tax ñu doxalee noonu. Mais pour rek NBA gi nga xam ne moom daanaka 75% ba 70% yi ay nit ñu ñuul ñoo fay compétir. Am na benn rapport bu ci kii defoon, OCCRP defoon, ma ñëwoon ci tënk, ndax rapport bu gudd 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 la. Waaye daal pour nit ñi xam rek ne États-Unis moom li jublu ci jënd TikTok mooy démocratie taxul, contrôler ko, lu ko neex mu nekk ci, lu ko neex daal jàll ci, lu ko neexul du ci jàll. Xam nga États-Unis pour le moment ni dafa xaw a jekku Chine ci lu bëree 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 bëri. Chine li ëpp ci li nga xam ne mooy jógee ci pétrole am côté Chine beeg foofu day jaar ci côté Myanmar bi. États-Unis dafa am camp ci côté yooyu, camp moom boobu nekk nu dëkk bi tuddati ci Océanie boobu noonu dafa nekk. Léegi nag kon zone boobu dafa xaw a am conflit pour mu yàqal leen. Chine dafa doon dëkk boo xam ne wërsëgam ci biti la nekk, am na doole nag, mais wërsëgam ci biti la nekk. États-Unis xam na loolu, dafa xoj foofu. Chine créé toon Belt Road Initiative, mooy route bi nga xam ne day jógee jaar Afrique de Est, Afrique, même Afrique de l'Ouest bi sax bokkoon na ci, jógee Russie ba biir Chine. Tabax nañ ko, àggagul nag, mais am na ci yu àgg bañ koy doxal. Mais dafa am ci yenn ci dëkk yi nga xam ne jaar na fa. Par exemple yoon bi ni muy demee, dañuy def train wala ñu def autoroute bu mag mu jógee Russie wala mu jógee Europe, bu ñëwee ba ci dëkk boo xam ne dafa am port, nga xam ne digganteem ak beneen dëkk bi ndox la. Bu ko defee bagage yooyu mooy jaar ci kii boobu noonu, dugg ci ferry boobu wala kii yooyu, bateau boobu génn. Bu génnee ba demaat fi nga xam ne yoon la, mu doxaat yoon bi pour maanaam yéexaay bi mu doon am ci yoon bi nga xam ne fa lay jaar Myanmar ak xoj bi nga xam ne Amérique moo koy xoj foofu, mu wàññi ko. Loolu la ci jublu woon. Mais daf ci am dëkk yoo xam ne dañ cee far endetté, am ci problème, te qualité bi nga xam ne waroon na ko liggéey, yoon yi waroon nañ ko am, que ce soit muy train wala muy autoroute bu mag, dafa am liggéey yoo xam ne qualité bi ci waroon amul. Daanaka mu ngi dox, mais dox bi nañ ko foogee woon demeewu ko. Mu amaat beneen yoon boo xam ne bési mooy bi waroon jógee Bangladesh, luñ koy waxati Inde ak kii ba jëm Myanmar dugg Siin. Mais yoon boobu tamit Inde dafa màgg ci diggante bi, gis na yoon bi arrangé wu ko, moo tax doxul. Moom mu xaw a bank tànkam parce que dafa Inde concurrence wu Siin la léegi, concurrent bu mag la. Beneen bi ci topp, base bee nekk Bagram base nga xam ne moom la Amérique doon xaccoo, loolu la ci doon bañ pour mu jege Siin, parce que Siin relation bi nga xam ne commencé na ko am ak Afghanistan daf koy arrangé. Mais bu fekkee ne États-Unis jéem na duggaat ci ruq boobu, mun na ko baarewaat ci côté boobu. Léegi nag Siin dafa amaat problème ak Philippines ci affaire ndox mi ak problème bi nga xam ne am na ko Taïwan, te Taïwan def sës rëkk ak États-Unis. États-Unis bu manqué woon ko téye rëpp Japon, léegi dafa téye Japon carrément, ndax Takaichi bi nga xam ne moom moo fa nekk. Bi mu njëkkee ñëw sax, lim njëkk a def ci déclaration ak réforme yi mu njëkk a proposé mooy fexe ba mun a guerre. Article bi nga xam ne moo tere woon Japon du guerre, mu dindi ko. Bu laajee mu songu, mu songu, bu laajee mu défendre boppam, mu défendre boppam. Te altercation yu bëri la ñuy am. Léegi nag daf ko xoj ci yu bëri, di ko forcer, da koy forcer ci yu bëri. Siin dafa am doole fële ca nu dëkk côté bi tuddati kii nu mu tuddati waay, latino bi. Dafa def ay investissement yu bëri, du Venezuela kese sax, mais dafa def ay investissement yu bëri côté yooyu yëpp. Amérique daf ko fay menacé. Moo waral Siin bay na ba pare, day bay. Siin lim am ci grain ren kenn xamul nu mu toll. Yaakaar naa 717 millions de tonnes am na ko ci grain. Xam nga kooku soxlawul haricot, soxlawu ko. Mais États-Unis signalé na ko contrat boo xam ne haricot bi nga xam ne ñoom ñoo koy defar, haricot boobu Dafa jarul États-Unis. États-Unis daf ci bay ak mboq mu bari, mu ñàkk a jar, mu signé contrat Siin na ko jënd, mu ñàkk pexe jënd ko. Keroog bi nga xamee ne Japon am nañ altercation bu mujj bi ci géej gi, Donald Trump dafa woo premier ministre bu Japon bi na ko mu bàyyi li muy def, ba Japonais yi bëri mere mer. Mais dafa waxaat Siin na ko gaawal ci jënd bi, peut-être sax bu paree ci jënd bi tonnage bi nga xam ne soxla na ko, même bu ko Siin soxlawul carrément carrément dana ko jënd. Siin nag dafa peuplé, mais mu ngi bay léegi comme ni nit ñi di bayee, di am tamit lu ko doy ci mbay daanaka. Kon xëy na mën na koo bañ a soxla, mais jënd bi moo yéex. Trump poussé ko pour mu jëndaat, maanaam intérêt yi nga xam ne ñoo nekk ci biti moo menacé wu, te États-Unis moo koy menacé, te toujours da koy gën di yokk. Loolu mooy problème bi. Xëy na moo tax ñoom ñu accepté lii, parce que dagg ko rek kese kese, adduna bi du États-Unis kese, 170 millions de personnes jotewul dara ak milliards nit yi nekk ci adduna bi. Waaw, 170 millions ci abonné nga am ko, jotewul dara ak milliards yi nga xam ne ay personnes la yu nekk ci àdduna bi. Kon TikTok maanaam mu ñu bannir ko aux États-Unis yàqul dara, mais Chine moo am problème boo xam ne léegi États-Unis daf ko jekku, du armement, du militairement, mais stratégiquement daf ko jekku.
Si Moussa, masha Allah, sa leer li am na solo lool. Ah, kon daal France mooy ne seen ginnaaw di leen jox ay ngànnaay ngir gën a mën a téye Afrique. Waaye man damaa gis gars yi nii songuñu réew yi nga xam ne ñoom la France am intérêt kese, waaye même ay réew yoo xam ne France amu ci benn intérêt wala bokk France jàppalewu leen ci song yooyu, ñoom teewul dañ fay def ay song. Ndax bu dee ñii di songu Mali ak Burkina, ñaari kuréel yi ci gën a am doole mooy waa Nusratul Islam wal Muslimin, ñooy songu Mali ak Burkina. Ñooñu France armée la ci Al-Qaïda. Al-Qaïda def na ay song ci dëkk yooyu ngay wax ni ñu leen di jàppale. Ndax song bi gën a mag daanaka si mu Al-Qaïda def mooy 11 septembre. Xanaa kon boobu da ngay saxal ni États-Unis xamoon na song yooyu, kon comme que moom mooy jàppale gars yi, xanaa kon États-Unis xamoon na 11 septembre ak lim ko jural lépp ak lim ci perte lépp, te ba tey gëñëwu si tous daanaka. Léegi xanaa kon da ngay saxal ni yow song yooyu nga xam ne ñeenti avion yi ñu daane loon États-Unis, xanaa kon États-Unis yëgoon na ko, wala bokk sax kay kon da nga naan États-Unis moo leen jox avion yi pour ñu song biir États-Unis, comme que moom moo leen di jàppale, ngànnaay yi nekk seen loxo yëpp moo leen ko jox. Léegi bëgg naa tamit nga leeral ma mbir moomu. Yow li ma doon laaj sax yaa ngi koy wax ci sa audio bi suuf. Ah, kon daal Daesh ak américains yi réeroo woon. Kon léegi xanaa kon yow yaakaar naa di nga ma mën a leeral lan moo tax kon Daesh attaqué États-Unis le 11 septembre ba faat fa lim bu takkoo noonu, daaneel fa ñeenti avion yooyu. Léegi kon loolu daal mbir moomu daal man xaw na ma jaaxal. Daesh mook ay États-Unis Occident yi réeroo wun te ñuy xeex, ñi leen di reyal, ñee di leen reyal, Daesh di war ay avion di ko daaneel biir États-Unis, nga ni réeroo wun. Li ñu xam daal ci ku ñàkk réeroo mooy diggante Hezbollah Lubnaan yi ak Iran. Kenn mës a dégg ñu ne Iran faat na ab membre ci Hezbollah Lubnaan yi. Kenn mës a dégg ñu ne Iran faat na ab membre ci Xisbu Sax bu nekk fële ca Iraq. Kenn mës a dégg ñu ne Iran faat na ab membre ci xarakatu Ansarullah Xawsi ci ñoo Abdul Malik al Xawsi yi. Kenn mës a dégg ñu ne am Iran faat na ab membre ci Hamas ci jamono yii nii yëpp kenn dégg ko. Ndax li leer mooy dañuy saxal ni Iran moo leen di jàppale, moo tax it du leen xeex, du leen rey. Waaye nag nga bëgg a saxal ni États-Unis mooy jàppale ñee ne waaye du leen di rey, du leen xeex, loolu daal moom dese na ma comprendre. Leeralal ma mbir moom. Sëñ Moussa, ziar naa la. Yow li nga wax xorom na di Amérique moo songu boppam pare taxal ko Osama Ben Laden ngir bëgg a tas Afghanistan. Ben Laden moom daa dëkk Afghanistan am déet. Beneen bi it bi nga ne ñu taxal ko Afghanistan, ñu taxal ko Ben Laden, Ben Laden daa bañ. Ben Laden kay daa déclaré guerre Amérique direct. Moom amatul lu muy bañ ak lu muy nangu. Ben Laden kay guerre la déclaré Amérique, kon kay lu muy bañee mbir moom li nga wax xorom na de. Aussi li nga wax ni Iran doxul ci ay tappale, day dox ci dëgg comme ça. Yooyu nga jël exemple ci Fatah gii nii. Yow xanaa xamoo ne Fatah moom nekkoon na fi di xeex di ba muy ñàkk a jubóog ñoom. Xam nga fi ñu toll nii moom Fatah ak Israël daanaka réeroowul, waaye Fatah ba muy jubóo ak kii bi muy jubóo ak kii, waaye bi muy ñàkk jubóo laa bëgg a wax, bi muy ñàkk jubóo ak Israël dañoo xeex di dañoo xeex xeex yu tar ba am na ñooy dégg ñi nga xam ne ñoo gën a yàgg ci prisonniers yu Israël yi, ñooñu nekkuñu ay membre yi Hamas, ay membre yi Fatah lañ. Ñu baree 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 bari si ñoom, ñu bari ñu ngi nekk ay membre yi Fatah. Israël moo leen jàppoon ca jamono bu yàgg ba, donte ñu bari dañoo jàpp ne ay nit Hamas lañ, ñoom ñëpp bokkuñu Hamas, ñëpp ci Fatah lañ bokk. Te boobu Lan naan gis ñuy xeex, waaye nag jamono yii bi ñu amee ak jubóo moom, gisuñu nag ab xeex di dox seen diggante. Léegi nag yow nga ni nga bëgg a jël layale loolu, États-Unis mi ngi rey ay kii, ay membres yi Daesh bi ak ay membres yi Al-Qaïda. États-Unis tuumal na fii Mohamed Ould Saleh, jàpp ko tëj ko Guantanamo 14 ans ngir lan? Ni ko da nga laaleeg tanzimul Qaïda, te yow attaque yi amoon au septembre sa loxo laale na si. Nga xam ni Mohamed Ould Saleh Sénégal gii lañ ko jàppee woon, Sénégal gii lañ ko jàppee woon, ñu mu dem Mauritanie, mu jugee Mauritanie jaar Imarat, ñu yóbbu ko si Afghanistan, mooy seen baasu Amérique bi nekkoon Bagram, ñu jëlee ko fa, àtte ko, yóbbu ko Guantanamo, tëj ko fa 14 ans, door ka libéré ngir la ni loxoom dafa laale ci song bi amoon au septembre. Te dañ na fa lu ne nag, dañ na fa lu ne lu ne lu ne. Yow nga ni nag ànd ak loolu noonu yëpp, Mohamed Ould Saleh kon daal lim dund lépp moom ay complot la woon digganteem ak Amérique. Yal na leen Yàlla yërëm. Kuréel gën fi gis daal mook États-Unis ñu neexoo, États-Unis jéemu leen a song, jéemu a xeex ak ñoom. Comme li ngay wax naan ci doxul ci ay dëgg, si tappale lay dox. Kon kay tappale mi moom si ñëpp lay yaatu, waaye ñun gis naan fi xasat mooy xawaat Suuriya démocratia, ñoom mos xam di gis ñu États-Unis di xeex ak ñoom, gis ñu rey leen, gis ñu def leen dara. Te pourtant ñooñu daanaka ñoo Hezbollah yi Lubnaan yi benn lañ, amuñu benn différence. Mais Hezbollah mel ca Lubnaan dong la xawaat Suuriya démocratia daanaka mel ca Syrie. Nga jógee fa demaat ci Hezbollah Hamas Kurdistani ba tey tamit comme noonu. Moo tax daal seen exemple yi moom daa oyof. Salaamaaleykum wa rahmatullah, beneen yoon maa ngi leen nuyu di leen siyaare waat bu baax. Voilà, lii nii vidéo bi tey li ma daje moom bari na lool. Ñuy wax ni fële sa Bangladesh la ay jullit yoo xam ne dañoo jàpp benn waay daal di koy rey. Maanaam lii nag moom wute naag li daan am, jullit ñi lañ daan def nii, waaye tey au contraire bee am. Ayow nag jaaxal na ma, ndax benn waay boo xam daal ñoom ay jullit ak jàpp daal di koy rey, daal di koy takk ci garab, daal di taal am néewam. Li ñu ko giiñ nag mooy dafa saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen yi ma gis nag, yeneen yi wuteeg moom mooy dañuy wax ni Yàlla la saaga, wax ci moom lu ñaaw.
Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, leen ñaan. Xam nga booy da ngaa jàpp ne àdduna dëgg la quoi, wala gars yi dañ li ñuy def dañ ko def. Dominique Strauss-Kahn, Dominique Strauss-Kahn ab français la. Xoola fañ ko jàppee, bañ ko jàppee def liñ ko def, wax liñ wax lépp ba la lañ bëggutoon mu def loola jàll. Du dañoo wax dëgg, du dañoo wax dëgg. Dafa am loo xamante ne yow da ngay wër dëgg fu mu nekkut. Loolay problème bi. Lii amul dara loo xamante ne dëgg nekku fa, dëgg nga fa ñu di ko dox. Kon da nga jàpp ne maanaam tubaab yi nga xam ne ñooy rey nit ñi ko def yëf, CPI waruñu fa woon a dem. Ndax mas ngaa dégg ñu ne benn tubaab dem na CPI? CPI maanaam ñi nga xam ne dañ leen a dominer rek, ñooñu lañ ko wutal. Gis nga naar yi nga gis nii, lu fa mas a nekk rek, lu fa mas a nekk rek, tubaab a ko fa yóbbu. Yow naar mënut a liggéey ab lañ set bu dul Iran. Ban fabrique gu naar buy liggéey balu fetal am na? Fan la am? Fan la am? Ñaar rek, ñaari naar rek lañ dégg ne ñoom am jàmbaar lañ ci, muy Turc ak Iran. Mais arme bi ñuy xeexee ñoom, da ngaa jàpp ne ñoom dañoo yor ay teenu pétrole yoo xamante ne bii état ba moomu ko, état ba ko moom. Teenu pétrole yi nga xamante ne moom la ñu yoree doon ko nangu di ko xeexee, état bee ko moom. Mais Amérique ñoo lay mooy seet groupe bu ko neex mu nangu mu jox leen arme, ñooñu di xeex ak état ba ka def yëpp. Moom mu ñëw di leen di jox fii kii, di jox fii kii. Sa àdduna bii nga jàpp ne yow da nga nit, da ngaa bëgg nit ne la wala mi ngi nii, mi ngi nii. Non, lépp lu mu mën di doon déwén lay leer.
Sëñ Abdou Diagne, ziar naa macha Allah. Non, xam nga man soo gisee may xalaatee noonu, man dama am lu ma gëm, mooy lu ma jàpp mooy ay Daesh gi ak Al-Qaïda. Man dama jàpp ni comme li ma si Ndiaye doon wax, ay xalaat moo leen boole. Ay nit lañ, ñenn si ñoom ñoo xam ne dañoo jàpp ni lii mooy seen gëm-gëm. Voilà, ñii jugee fii, ñii jugee fii, ñii jugee fii. Ndax mooy sànq rek li ñu doon wax, attaque boobu amoon la 11 septembre. Fekkoon ne ñoom ñëpp ñoo jógee si benn réew, su boobaa ñu mën ni waaw, ñii lii la ñuy xeex. Mais ñii ñoo ngi jógee Égypte, ñii jógee Imarat, ñii jógee Liban, ñii jógee fan sax, ñii jógee ay Maroc, am ñu bari daal ay Arabie Saoudite, ñoom ñëpp ñu ànd def benn attaque boobu. Kon man damay jàpp ni daa am loo xam ne ñoom moom lañ xalaat, ñu dëppoo si ay xalaat. Loolu daal laa ko jàppee, ndax Mohamed Xataa mooy comme kii ñu ko doon wax, Égypte la dëkk, ak Siad Jarrah ak kan sax, maa ngi fàtte sax seen tur yi, ak Hani Hanjour. Ñoom daal ñoo defoon Attaque yooyu si le 11 septembre, ñoom ñëpp kenn bokk seen morom moom fu mu dëkk, te ñoom ñoo doon piloté avion yi ba daaneel ko États-Unis si quatre avions yooyu. Moo tax ma jàpp ni gars yi daal ay xalaat leen boole. Xëy na, ah, Yàlla baax na, xëy na bis dinaa dem ba comprendre sa tët tët. Xam nga li la rey mooy da ngaa jàpp ni gars yi ñoom ñëpp dañoo nekk si àll bi di xeex. Xam nga loolu nga jàpp noonu nag moo demeewul noonu. Daesh nekkul ni ñoom ñëpp ñu ngi si àll bi di xeex, Al-Qaïda nekkul ni ñoom ñëpp ñu ngi si àll bi di xeex. Tey jii rek ki dëkk Yemen, maa ngi fàtte sax nu mu tudd, jàpp nañ ko fële ca Pakistan, xaw ma Afghanistan. Am na ñoo xam ne ay si réew yi la ñuy nekk di bind ak di wax. Am ñoo xam ne ay borom xam-xam nañ, bind kese mooy seen métier, di bind rek. Noonu la amee ñoo xam ni finance rek, nga xam ni si réew yi la ñuy nekk di liggéey, yor ay entreprise, wala boog bu ñu yor ay entreprise tamit dinañ nekk ay borom yi alal. Léeg-léeg kay, léeg-léeg nga dégg Arabie Saoudite rek démb, Arabie Saoudite démb kii mooy ki mu fàttoon, dugal naa ko fi, fàtte naa turam, doomu Yemen la. Arabie Saoudite da koo rey ngir lan? Ni ko yow sa loxo daa laa lekk jàppale Al-Qaïda, ni ko yow sa da nga daan leen finance, xaw ma tanzimu Daesh, xaw ma tanzimu dawla sax, tanzimul Qaïda bokk kan la ko si ni yaa ngi ko doon jàppale si wàllum xaalis. Te pourtant kooku mën naa bañ a wàcc sax si terrain bi di xeex, mais moom it mën naa am fikra yi yéen amee rek. Su ko defee moom it mu leen jàppale si wàllum financement. Comme yow mii li nga xamee ni man gëm naa ni yow soo gisoon organisation boo xam ne dañuy jàppale ay jullit ñu nekk Palestine, attan ngaa jël sa xaalis jox leen ko. Te pourtant demoo di xeex de, te yow même bu Hamas sakkoon si yow xaalis, mu leen ne lii si xaalis bi ci Hamas la jëm, man nga leen kaa jox, jàppale nga leen. Pourtant yow kon jàppale nga Hamas te demoo xeex. Ak mbir yi ni ko gars yi jàppee ak ni mu demee daa wute trop.
Non, Palestine xanaa seetaanoo conférence de presse bu Poutine bi, plus de 2 millions de personnes, 2 millions, question directe, am question xam ne par électronique la, électronique message yi di oh. Naa si ñëw bu ma amee jot.
Voilà, man de lii laa gis. Lii nag nee ngeen américain yee ko bind rek. Kon léegi yéen moom war ngeen mën a indi seen version, wax ñi dëkkuñu fii waaye fii leen dëkk, ndax Mohamed Khata moo nekk doon si kaw ak Marwan Cheikhi ak Hani Hanjour ak Siad Jarrah. Ñii daal ñoo doon piloté quatre avions yi ba daaneel ko biir États-Unis. Léegi nag yéen moom nee ngeen lii tubaab yee ko bind rek, yéen kay kon war ngeen a mën am beneen version bu wuteeg bii nii. Xanaa ngeen wax ni ñoom dëkkuñu fii, fii leen dëkk. Mohamed Khata dëkkul Égypte waaye fii la dëkk, lii la doon def. Soo ko defee ñu mën a comprendre. Am génn si débat bi sax, dama dugg YouTube gis benn waay, benn audio buñ fa publier, yaakaar naa Ahlu Bayt, waa ji commentaire nee na do Palestine cat moo ko dugg. Gaa yi daal nee na cat ñoo dugg. Man nag war naa bàyyi débat yi nag sa tër tër te di jëm fu nit ñi jëm. Yow Poutine waxu fi dara, Poutine waxu fi lu dul ni bëgg naa jeexal guerre bi si jàmm ak salaam, toujours la foofu. Yow ni nga mën a garaawat mañ suñ jàmm. Yaa ngi jàpp si Libéria ba tey ay xel ma kafe asma sëñ Abdou Diagne. Ah kay, ah yow kon da nga bokk si ñi si yow kon da nga bëgg a weddi loolu ni ñooñu dëkkuñu si réew yooyu ñu leen limal. Léegi yow koy kon war nga mën a xam ngeen réew lañ dëkk. Léegi kon Mohamed Khata ban réew la dëkk? Comme que yow nee nga dëkkut Égypte, ak Hani Hanjour fan la dëkk? Ah, ak ñoom Siad Jarrah, ñoom ñëpp fan lañ dëkk? Ndax ñoom ñoo doon piloté avion yi te Égypte lañ dëkk, ñenn ñi Maroc, ñenn ñi Émirats, xam ni ma ko waxee sànq. Yow nga ni ñooñu dëkkuñu foofu ndax tubaab bi bind loolu rek. Léegi ñoom fu ñu dëkk kon? Ah man de li ngeen di wax ni jaaxal na ma. Yéen xanaa kon war ngeen a mën a xam fan lañ dëkk, comme que nee ngeen dëkkuñu foofu. Yow Mohamed Dramé, yow kun war a génne groupe bi nga yow. Bu yaakaar da nga naan Poutine bombardé na biir Amérique, nga naan ñu ay lii. Man de doon naa ko lire si Al Jazeera, mais suivre ma ko nag. Man may suivre ay yooyu bëriwul de, man lire rek di dem. Pourtant dugal naa ko de, dama xool dugaluma ko. Waaye daal lu ma si gën a jàpp mooy bëgg nañoo jeexal guerre bi si jàmm ak salaam, waaye nag Ukraine moo ko nanguwut. Aussi tamit wax na ay accord yoo xam ne doon nañ ko bëgg si 2024, mu ni ñoom daal loolu pare nañ pour demaat si accord boobu nga xam ni moom lan doon wax Ukraine. Mu ni it Vladimir Zelensky parewut pour jeexal guerre bi si jàmm ak salaam, waaye moom dafay continuer di topp xalaatu européens yi. Moo tax yaakaar naa dugal naa ko fii wala boog si beneen groupe bële laa ko dugal, axbaaru dawliya bil arabiyya. Poutine waxu fi dara, ah loolu dara. Man xaaral ma jug sax, xam nga toogee fii dinaa yéex a jug.
Yow Poutine wax na ci 70 sujets, 70. Poutine li mu wax yow dama ko mën a wax ci groupe bi, c'est impossible. 70 sujets ci la wax, 70. Interview boobu benn 4 heures de temps, 4 heures et demie de temps la toog di wax. Ah ay saa ndaanaan la de.